Kon man ki kan la nii? Urul ali urul ay ni yaa ngi si dëkk bi. Urul ay urul ay am na fii. Xam naa ni ma def. Allo, allo, waaw Philippe.
Xaaral, xaaral ma wax.
Philippe Ndour, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Yow ka laa dégg nga xam sëñ bi, baal ma.
May ma tuuti. Kuy wuyu téléphone da nga koy bàyyi mu wuyu ba pare.
Baal ma.
May ma tuuti ma àggale. Allo, yooyu mais nu mu demee noonu? Mais Philippe, yow waroo ma yab ndax man maag sa papa ñoo yarandoo. Ma ni maag sa papa ñoo yarandoo ba muy doon xale ba ni mu màggee nii. Ah, sa son bi nga xamante ni lu ne daj naa ko ci, tey nga bëgg ma yab. Philippe, duma sa moroom, sa papa laa, da nga may jox cër. Ah, jox ma cër. Maag sa papa ba ni nekk xale la woon ba nii. Ok, may ma tuuti nag ma wax ak ah. Ok, jaajëf. Lan la woon yow?
Sama baal ma, yaa ngi jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi jàmm bu baax?
Sant Yàlla kay.
Damaa dégg.
Philippe, man maa ko produire son bi, man maa ko yar ba ni mu toll nii. Son bi ngay dégg moom ak yaayam, man maa ko produire.
Ay yow Philippe dafa maa neex, dama ko bëgg.
Ah.
Barki Yàlla.
Non, agsi nga. Bu fekkee da nga bëgg dem si moom, mën naa la fa yóbbu, loolu du problème.
Man kay naam numéro ba pare rek. Amay numéro am kay.
Numéro am rek nga bëgg?
Waa, ñu dem seeti ko.
Loolu du problème. Léegi yow da nga may jox sa numéro.
Waa, jëlal.
Loolu da nga may jox sa numéro quoi. Ok, donnel ma ko fii man iPhone 11.
Am, jëlal, moo ngi nii.
Ok, jaajëf, loolu du problème, dégg nga.
Waaw, baax de.
Kon baax na.
Dinaa la xaar.
Ok, loolu du problème. Philippe sama xarit la, man ak papaam ñoo yarandoo.
Ci
Waaw, mon ami.
Booy, gëj naa la gis de.
Waaw, ça va, sant.
3 jours ngi ma lay wër gain, ma lay wër gain pour nga gasal fa sama poche bi gain. Ba nga ko gasee ba léegi mooy loolu.
Foos lan foos?
Waaye poche bi gain boobu ba léegi yaa ngi commencé woon gas ba pare bàyyi ko noonu.
Mais yow koo yab
Nii.
Waaye noonu waay.
Nduroon naa la ak ñett kat poos yow.
Moo ma jaaxal.
Sa genre sant xaw ma sant nga sant nii.
Li ma sant 2020.
Xaw ma foo gisee di corona ak sa masque bi.
2020.
Bëgg naa nga ñëw de. Parce que boobu ba léegi maa ngi lay xaar nag, mënu ma laa gis.
Sëñ bi, looy wax nii? Kii nekk kii mooy produit.
Non, booy nii rek la ñuy def.
ay
Jaay sañ.
Ak waxam ñu miti
te yéen a dàq gas foos bi.
Booy, bu ma soxoree.
Waaye non, soxoree ma, dama lay wax.
Maa koy produire ah.
Gaawal rek, maa ngi lay xaar kër gi.
Ok.
Yow nga kër poos nga kon. Yow kon nga kër poos.
Booy bi xam naa damaa jaawale, damaa xam.
Jaawale la ko ki kenn wax dafa leer naan yow nga li fi wax lépp naan yaay produit fii nu ay ni ngay nekkee ak sa sañ bi sa benn kaw. Ne ngeen def.
Kawasi de, damaa yàkkam ba sol ma benn ba yow, damaa yàkkam ba sol ma benn ba, billaay.